Ngañ ni mu def ba am WhatsApp mi war na ma cee dugalal de. May jàkkaarloo xale yu baax yi mu yor, dama cee war a am. Man di taxaw di vocalanteeg ñoom, di sànnanteeg ñoom ay message vocal ba mu ne tuq. Maa la wax lii dafa jaadu ci jamono. Mais chaque jour nga wéeru ci benn kii rek, WhatsApp a koy toj dëkk bi léegi, dafa jàmbaajoo. Waaleykum salaam.
Waa ngi jàmm.
Waaw, wóor na am.
Waaw, wóor na bu baax.
Booy, léegi yóbbukatu awra yi dañoo bari ci dëkk bi de.
Waaw, dëgg la kay.
Ah. Ah, am na ñu ne woon da ngay def nii doog a mën a nuyoo de.
Waaw, dëgg la kay.
Ah kay.
Man papa, man damaa bëggoon foo xamante ne ni fi mën a envoyé fii nii xaalis quoi.
Yónnee xaalis.
Wër naa ko ba sonn, mais ma xaa gisul fii quoi.
Booy, loolu sori na fii de. Sori na, xanaa dëkkoo côté yi?
Non, dëgg ma ko léegi.
Dafay sori, dafay sori. Ça va, yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah.
Papa, dama amoon benn problème.
Problème lan?
Problème dama doon daa ko ma bëggoon envoyé xaalis. Mais dama jum daal koy envoyé si beneen numéro.
Ah.
Waaw, loolu laa def de. Ma ne woon na xama ñëw laajte ba xam fu ñu mën a envoyé xaalis fenn fii.
Booy, da ngeen di teey. Xaalis dafa garaaw de.
Ma ne woon xama ñëw pour nga jàppale ma rek ba xam nu ma mën a def pour jotaat si xaalis.
Ah.
Waaw.
Lu tolloo ak ñaata?
Loolu ay 200 000 la.
Booy, juum nga. Juum nga tey, juum nga dëgg nag.
Juum naa de.
Léegi nag nga bëggoon lan?
Waaw, dama bëggoon man xama ñëw laajte ba xam bu fekkee di si mën dara nga jàppale ma si rek.
Ah, man kay mën naa ci dara, loolu du problème.
Waaw, kon baax na.
Daj bi ñeeku gaa ngi nii. Waaw, boo dajee ci man rek dëpp grand âge ngi nii. Léegi loolu bu génnee, lu ma ci mën a am?
Waaw, li ngay xanaa 5000 rek.
Du ma zooru 5000, man du ma SFO 5000. Man sama dépense kër rek 12 000 la.
Mois bii nga nekk nii, xanaa 5000 baax na, père rek.
Booy, demal fa bi.
Waaw père, nañu négocier jàpp si rek.
Léegi ñàkk 200 000 ak joxe 50 000 bu la gënal?
Kay su ma sañoon 200 000 ma jotaat ko moom.
Boo mënul nga jaar ni dem, man dafa am ay jàpp yoo ma fekk nii yu may doxal, mën ngaa dem. 50 000 las.
C'est après amul problème, du grave. Su ma ko récupéré, bu ko boo ma ko lijjantee ba mu mat.
Waaw.
Incha Allah ma jox la 50 000.
Amul problème.
Waaw, mais day feeñ ba pare, tant que xaalis bi jotuma si.
Ci laay fayee ko.
Ok, waaw.
Bu feeñul ma kii.
Waaw.
Numéro bi ñaata la?
Ok.
Da ngeen di joxe xaalis, da ngeen di xool.
Waaw, numéro baa ngi.
Ab xaalis jàmbur yi sànni rek. Bii la. Ci nga dëkk kay, yow ku la xool xam ne sànnikatu xaalis. Mi ngi sone rek.
Mi ngi sone.
Mi ngi sone, mën naa mujj. Ah, ku baax. Ah, ndeysaan, maa ngi siyaare bu baax, maa ngi siyaar. Naka yi tey? Alhamdulilah, alhamdulilah. Mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax rek. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ah, ñun de ku baax, xaalis boobu ñu la envoyé, dañu ko doon envoyé feneen, juum jox la ko. Waaw, waaw, waaw. Mbokk jullit mu wàññeeku fii daal, 3 fan am na ko bi mu gaañoog léegi. Am na 3 fan, waaw. Léegi nag ñu dajale woon yooyu ndax famem amuñu doole, ñu dajale loolu jox ko ko pour ay càngaay ak sarax seeg yooyu. Waaw, mi ngi ni ñu war a denc daal, boobu ba léegi moo ñu fi téye. Waaw, tax waa néewu nit day xeeñ, bu tojee baaxul, bu tojee baaxul. Noonu ci mën a dimbalee rek. Te yow ginnaaw mbokkum jullit nga, mën nga cee envoyé waale sa barkeelu sax, dugalaale ko ci. Ah, yow njaago nga? Ah, am na ñu baax tamit de. Njaago am na ay jullit. Ah, beneen bi nga, waaw, waaw, waaw. Baax na, waaw. Waaw, maa ngi xaar loolu rek, waaw. Waaw, maa ngi nii toog di ko xaar. Jërëjëf, jërëjëf.
Père, garaaw nga de dëj.
Yow jot nga bëgg wala loo bëgg? Yow jotal rek, bul xam noo koy jote.
Ah, mais dëgg la kay, mais xam nga rek da nga li nga wax quoi, moom moo jaaxal quoi.
Nee na mi ngi koy dugal léegi, ñu daal koy jot, nga jox ma li ma moom. Voilà. Am na ñu baax, nee na moom njaago la sax, mais am na ñu baax ak ñu bon. Waaw, am.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf kay, jaru ko ci. Dañuy ànd maag yow ba fii nu koy retiré, nga jëf li ma moom.
Dëgg la kay, mais ma lay sant quoi, ma lay sant si li nga def.
Sant gi kay mooy nga jox, ñëwan dem kaay. Ngañ, ngay ci bëtu. Ngañ, yow lu tax service woo?
Ci lan?
Taabal ji war nga ci aj sa tànk yi. Tegg. Te Beneen affaire bi mooy sa bopp bi bëgg naa nga wat ko.
Tons, ba ma daaj sama daaj waaye.
Da ngaa teeñ.
Damaa ne ci problème naar bi mënumaa rey yow nga bëgg a ñëw di ma rey ak ay wax.
Bon, comme amoo jomi bàyyi naar bi.
Bala yow moo ma gënal bàyyi naar bi.
Dañ lay baag naar bi, loo am naar bi yóbbu ko.
Bu yaboo.
Baax na, mais yow benn affaire laa la bëgg a laaj.
Mooy lan?
Sa umpaañ temps yi daa mel ni mi ngi ci dara de.
Man damaa yaakaaroon ne dangaa dof ndeket dafoo de. Yow seetlu nga loolu yow.
Man ku ma teg dof ku ne maa ngi wut reen yu ma la faje.
Yow seetlu nga loolu.
Non, mi ngi ci dara.
Xam nga yow la moo la yàq.
Muy lan?
Dangaa mën ay gënalaate yow. Yow xam nga ne ump bu mag moo gën si yow.
Non, loolu moom kenn wérante wu ni mu demee la rek.
Waaye ni mu demee yaa ko fa yóbbu. Yow da ngay tartari quoi. Temps yi ump mu mag mu ngi am ay compin taasa.
Moo tax ma lay wax.
Keroog fii la ma fekk ma daaj.
Waaw.
Ne ma ngañ, xam nga ni muy waxee rek ngañ. Kay gunge ma.
Prolongé ko.
Moo ko moom. Ma ne ko ump fan lañ jëm, mu ne ma dangaa ñàkk sens nag kaa ñu dem jugal.
Amoo sens, amoo sens.
Merci tons yii la ma doon may.
Min naay waxam.
Ma xoolal ma bañ mu ne ma kii xam nga man yaa sama tons damay bañ bañ lo.
Si waaw.
Ma jugal ñu dem. Waxuma nag fi ñu jëm mais ump daal dañoo génn rek mu upp taxi. Ñu dugg dem banque la ma yóbbu. Ump retiré alal ju bari joo xamante ni nii. Am na benn instant day retiré man sama xol bi moo wadd si karo banque yi takk suuf ma jël ko fomp ko fii delloowaat ko.
Kon xaalis yu bëri la.
Da ngay laaj. Ump lu mu yor si xaalis moo bari.
Lu ngeen yóbbu woon?
Taxi moo ñu yóbbu ba ñuy dem. Ba ñuy ñëw xoolal mu jël taxi jox ma full money. Gisul temps yi ni ma mel xanaa.
Non, temps yi kay yaa ngi ci dara yow.
Maa ngi am samay Dubaay wéeru fu mu toll nii ndax ump.
Dëgg la Dëgg la.
Yow xam nga ne moom moo gën si yow.
Soo umpaañ foog may gaam ak moom.
Ba nga ko war a def moo yàgg nag.
Non, foog ma soppiku.
Yow da ngaa yow jaaxal nga ma de.
Hein?
Non, yow ni nga mel moo baaxul.
Baa ma woo ko mu ñëw rek ma waxtaan ak moom.
Temps yi mu ngi si état de.
Moom ci forme la ne. Nene.
Ci Yow bëgg a jënd ump bu ndaw.
Nene. Ah kaay.
Kii. Kii daa xam ni.
Waaw, defal lu la neex.
Daa xam lii métti ci kër gi mu koy faj.
Non, jàmbaar la.
Jënde yow ki ngay jëndee mbott yi.
Jàmbaar Non, xoolal kenn du ci mbott nag.
mbott. Non, moom moo dul mbott moom.
Kenn du ci mbott.
Bu ko def.
Billaahi. Nee na ko yiw la.
Cim.
Ah eh.
Cim.
Yow koy bëreel.
Xanaa bëgg nga bëgg rek.
Non, daan nga.
Yow xam nga ne doo benn melo de soro benn yére chaque jour.
Ah, ñemewu ma loolu.
Yow man yaay sama
Ah ah.
Damaa war a dem.
Billaahi.
Da ngay réunion.
Damaa war a dem réunion. Moo tax ma def nii.
Dama laa soxla tuuti bala ngaa réunion ji. Jógal même ma wax ak sa umpaañ.
Yow.
Dama ceeb biti.
Dama rey.
Bu fa toog.
Nene. Def yow dafa rafet.
Waa gis nga li ma def nii safu la.
Saf na ma kay saf.
Kon bëgg nga ci rek sant Yàlla.
Est-ce que xam nga ni man ak yow danoo bëggante?
Dëggantaan.
Sama xarit nga depuis longtemps.
Loolu de Yàlla defoon na ko waaye léegi moom dama laa xàmmeetul.
Ñu naan mon ami de longue date. Maa la wax lii te bu ma la xoolee daf may fàttali jamono ba may ñëw si kër yi la doxaan si. Ñu daan la woyal yaag sa xarit yi ngeen di woy naan la nee na yow koo deeti liital.
Ma naan xanaa ki ma bëgg ma bëgg ko.
Ah ana ka ma doon jamaaleel nu mu tuddati?
Saw.
Saw la.
Ak Moussa.
Naan mbaadun saw la waay yow.
Cam cam bugguma kooku.
Mbaadu Moussa waay yow.
Cam cam bugguma kooku.
Mbaadu gara as la.
Way man.
Ah.
Way fu ma jëm ah.
Ah ceeb. Nee na su ma xalaatee ni sama xol seddu guy.
Yaa ngi may fàttali démb nag. Yaa ngi may delloo démb de.
Kon xam nga ne maa ngi yow dara war ñoo téye.
Déedéet.
Temps yi dafa mel ni yaa ngi ci dara nag.
Ah yow tamit gisoo ma. Bu ma gisee sax xam ne maa ngi ci dara, xaalis du nëbbatu.
Non, du nëbbatu, day feeñ.
Boo ma xoolee rek ba xam ne maa
Man kay fi mu ne maay nduroo xar mu jabet.
Waaye nag xaalis bi ma yor yépp, damaa bëgg nga xam leen pour yow la ak suñu taaw bu jigéen bi ak ngañ.
Dëgg la.
Suñu taaw bu góor, xam nga ni ngañ maa ko yar.
Dëgg la.
Daanaka sama doom la. Kon xaalis bi yépp pour yéen la. Man lu may wut pour yéen la.
Loo ci boole?
Kii kan? Man xoolal yow laa wax.
D'accord.
Ak xale yi.
Dëgg la.
D'accord nga.
Ah, defal lu la neex comme yow sa am-am man maa ko moom. Musoo am dara nëbbuma ko. Surtout ci jamono bii ñu toll te xam nga ne man mbir yi may dugg dafay bari te lu ma dugg dafa laaj di ci def xaalis. Ma bëgg nag nga jàppale ma ndax jàmbaari góor fu mu ne jigéen a nekk ci wetam di ko dimbali. Yow nag yaay sama jàmbaar, lu war ci man defal ma ko.
Léegi damay dem réunion, xaalis bi ma retiré Pour waa kii bi la, comité bi la. Su ma demee réunion ba ñëw, su ma ñëwee nga wax ma ñaata nga soxla, ma jox la ko. Ii, As, dangay jooy yow tamit. Déet waay, yow tamit nag. Déedéet, bu ma rusloo am.
Déedéet.
Am waay, am.
Baa ma ko fii nag koo ñu baadoo la yére baadoo laa ko.
Waaw, déedéet, mukk, yow dangay baadoole, yow doo baadoole yow tamit. Am lii nag yow tamit nag. Waaw, bàyyi jooy yi nag.
Damaa rus, damaa rus, damaa rus.
Ah.
Damaa rus.
Bàyyi jooy yi nag, bàyyi jooy yi yow tamit nag.
Xaalis bi ñaata la?
Xaalis bi kay moom bari na. Xaalis bu bare bari bu takku la.
Ñaata la, ñaata la?
Ah, mënu ma laa wax ñaata la, yow yaa may wax ñaata nga soxla.
Ñaata nga ma ciy jox?
Waa, yow wax ma li nga soxla rek.
Ñaata nga may jox?
Waa, bàyyi jooy yi. Waa, léegi maa ngi dem réunion te ñëw. Xaalis boobu ma retiré woon pour rien la. Dégg nga, su ma ñëwee nga def sa bilan, wax ma ñaata nga soxla, bu subaa ma retiré xaalis jox la.
Incha Allah, baax na waa.
Ah.
Baax na waa. Dama réunion te ñëw.
Waa, bàyyi jooy yi nag.
Dama noppi naa.
Wuy ma, wax naa jànq bi na la defal dibi ginaar.
Ah.
Defal la marinade soble bu ñorul.
Ah, bëgg naa soble bu ñorul.
Bëgg nga ko?
Bëgg naa ko.
Man damaa xam li nga bëgg.
Bëgg naa ko.
Damaa xam sa goût.
Na defaraale mayonnaise.
Ak mayonnaise. Waaw, baax na, maa ngi dem réunion te ñëw.
Demal te ñëw, demal te ñëw.
Jooy yi nag yow tamit nag.
Dinaa la wutal ay nit sax ci campagne.
Incha Allah, waaw.
Dinaa la wutal ay nit.
Dem naa te ñëw.
Demal te ñëw, dëggal lewet. Mas ma defal la mayonnaise ak dibi ginaar wala hamburger di log ay eram. Ah, man kii nan lañ ko war a def? Di nga xam ne dara ñoruma. Demal te ñëw, lugat la lekk ci xaalis bi ba mu. Ah chim. Man damaa amati ranxooñ, ma naan damay jooy. Déggoo ni may jooy daal. Xamewul kuy ree kuy jooy.